Ñi jàppoon borom Tuubaa, lan lañ jote woon ak moom? Ñoom dañoo dugg seen gaal di taxawaalu rek ba agsi fi. Képp kenn xamut ci doomi Sénégal yi ñaata nit lañ rey ci seeni maam lu dul jeex. Ndax lan? Alal kepp ak maamoom fii. Ana fu nit di moom foo xam ne jaamu yàlla sañu faa jaamu yàlla ba di fa xatal ñay wax ne ñoo koy moom. Waaye pay gi teel naa feeñ, ndax ëpp na 100 at moom mañ ko siqaloon tamit kenn kepp ba fii mu nekk ay jeexitam a ngi fés. Waaye ña ko doon kalaame ak ña ko jël si woon ak ña ko doon àtte, bala ngaa xam fu ñu leen suul dana jafe lool, danga ca sonn door koo xam, amuñ benn jeexit. Wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ard kadalika yadribu llahu al amthal. Waaye keneen kuy woote ci lu dul yàlla day mel ni dax buñ ko génnee fañ ko denc day rafet lool, neexe xool lool, waaye rikk bu ko naaj wi tiim, su ko naaj wi tiimee tuuti boo ñëwee dootoo xam fam nekkoon. Moo dal nag ñam ko séqaloon. Moo tax saa su nekk da ngay dégg ñu naan boo demee ci archive da nga ca fekk li da nga ca fekk laa, waaye ñooñu mënuñu koo seere ndax ñoo ko fi jële woon, mëtuñ ko seere, kenn du leen ko seere lool. Dañuy bàyyi yàlla rek mu seereel ko boppam ak moom lim ci bindal boppam waxal ko boppam rek. Kon ku waxtaane bis bi da nga ciy waxtaane dëgg-dëgg ragal yàlla te wéetal ko te doyloo ko, waaye da nga ca waxtaane ku teg tànkam ci topp ndigali suñu boroom yi, waaye da nga ca waxtaane ku not bakkanam. Bakkan dara gënu ca fés alal ak njaboot, bakkan dara gënu ca fés njaboot ak alal. Mu xëy xëy wan ko gannaaw, xamut kañ lay dellusiwaat. Ba muy tàggoo ñu jële ko ci làmmiñu Sëñ Fallu mu fekke woon tey, kenn rek koo xam ne fekke woon na te wax ñu dégg, dane maa ngi dem bàyyi laa ne rek yàlla, maa ngi dem bàyyi naa leen ak yàlla, wala bàyyi leen ak yàlla, maa ngi dem. Loolu mooy tadxiya dëgg. Tadxiya boo ko déggee mooy ñàkk loo xam ne loo soxla la, nga nanga ko ñàkk te yàlla tax. Moo tax ku ko waxtaan danga ci waxtaane pas-pas bu dëgër, te it waxtaane ci ku xam fam bëggoon a dem. Baat boobu dañ koy moytu saa su nekk, dañ lay wax ay natt yu ko tego yu ko daloon rek, te natt yooyu yu ko daloon liñ ci xam lu tuuti la, raw na fuuf liñ ciy waxtaane. Ndax am natt bu metti munta weesu koo xam ne ab tànkam bu guddee ba gudd musta dem fudut Mauritanie. Mauritanie boo teggee sa Sénégal, boo teggee sa ndajoor ci Sénégal, bii ndeyjoor bi sa Mauritanie lay nekk, bii nekk càmmoñ bi nekk Sénégal, booy wàññi ko safaan ba noonu. Ay nit ñum xamut kenn sol mbubb yoo xam ne mënoo caa xàmmee kii ak kaa, ñu ne ko cas jële ko ci njabootam te waxaguñ ko luñ namm ci moom lu dul jëfandikoo doole képp ak tooñ gu metti. Loolu tumuranke mënu koo weesu. Boole ko nanguwuñ kenn ànd ak moom, bugguñu woon kenn ànd ak moom sax, ndax moom dong lañ soxla woon. Mu ne ci ndum ci seen biir di réer rek feeñ, loolu doy na sëkk ak tumurànke. Kon ku nutul bakkanam mënut loolu. Waaye yooyu ma jot a junj, ana fuñ ci toll ñun ba saa su nekk ñu di ko waaj? Ana fuñ toll ci suñ diggante yàlla dëgg-dëgg ci war koo jox cër ba mu yeyoo, muy ragal yàlla? Ana cër buñ jéegooyuñ doxagun ci teg suñ tànk fa ko yàlla teg lu woon, roy ko ca ak not suñ bakkan Ak saa su nekk suñ pas-pas te xam fañ jëm diggante dëgër, ak saa su nekk ñu waaj ngir def li ñuy wax tadxiya, ñàkk lépp loo amoon te Yàlla tax. Yaakaar naa buñ ci doxee soreeguñ ci de. Kenn ku nekk ma ngay uum uumal lam yore di bëgg lum ca dolli. Waaye bokk yi, bis boobu du luñ fi fekk rek di ko def. Fa sori la jóge ci ay xat-xat. Bi ñu koy indi Tuubaa di ko fi defe si it, jubluwaay bi weesu wutoon jamono xatoon na ba fenn fu nekk nga mën faa taxaw wax ak nit ñi li nga war a wax ak ñoom, yombutoon nii mu yombe. Ñu ne fu ñu koy wootee, ñu ne nañ ko wootee fi nga xam ne ñëpp nangu nañ ne ñoo ko bokk. Su ko defee buñ ci ñëwee, liñ leen waroon a wax ci at mi daaw ba ren, ci luñ leen war a digal ñu digal leen ko, su dee luñ leen war a tere ñu tere leen ko, ñu tàggoo ba déwénati ak jàmm. Te bu ñuy dellusiwaat, kenn ku ci nekk fexe ba fa nga toll woon daaw nga weesu ko ci ragal Yàlla, ci topp ndigal, ci pas-pas bu dëgër ak not sa bakkan ci saa bu ko Yàlla soxla. Loola buñ ca doxee itam doxaguñ ca lu bari de. Kon bu ñu dégloo sëñ bi nga xam ne mooy borom Tuubaa te gaa yi jàppoon ko yóbbu ko, lim bindal boppam waxal ko boppam, danañ xam ne ku sori fu mu doon jéer la. Jéer ci boppam daa doy ab soriwaay, waaye sori fu mu doon jéer, xam bu wér lim bëggoon, ndax loolee mu doon bëgg ba mu toog ci jamono bés jël xalimaam ne la ma bëggoon am naa ko, ndax foofu nit ñaa ngi fay xool, niruwu ko, ndax bu ñu fa doon xool weesu nañ fi ñu toll bu yàgg. Dafa bind ci benn téeréem ak xasida goo xam ne ma ngi ko tënkee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, waxe suñu borom. Suñu borom nee na yii ma jot a lim kum tax a jóg, sa ndam nekkul ci sa loxo, ci sama loxo la nekk. Daf ca bind lu bari, waaye bokk na ca hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq, màbb naa caaxaan, bokkaale Yàlla, nërmeel seytaane. Ana nu ma ko màbbe? Pas-pas, alquran tegtal ma fu may teg sama tànk, ma feeñal ko ci sama lislaam. Bi xaqin mooy islaam ak alquran, mooy fi Yàlla di waxee ci alquran suratul Isra, di ko wax ak yonent bi, wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Fa zahaq mooy mu beppiku. Beppiku mooy gone gu ñu waral ci fas wu suur ba munta daj fas wi, suy daanu rattaxaayu yaramu fas wi day tax day barasiku ba ne day fi suuf. Su amul ndimbal fas wi joggi ko, bu dee fas wu rabe dëgg-dëgg mooy beppiku. Nee na baatil mooy bokkaale suñu boroom ci pas-pas ak ci jëf, màbbe naa ko alquran ak lislaam, mu bepp ko te dootu jóg ci réew mi moom. Waaye bokk yi, loolu ana luñ ca def, ana fuñ ko toll ba pare si na koy nafar at mu jot ba xam luñ ca defagun. Ca lay waxe ba ne wali ilaahi ka sa saqiyihi dahaq. Fa may mujj ëllëg bi ma defee lii ba jàll mooy bu ëllëgee Yàlla dana ma rembatalal rembat lu ñuy duy, bu dee ceeb wala pepp wala mboq, ab feesam ak feesam am na lu muy tudd, waaye rembat boo ko déggee mooy ndox ak i bokkam ak paan ak leket wala ab siwo buñ duy ba mu fees ñu ba amut ba mënut a dem, moo mooy rembat. Mu ne ci la ma suñu boroom di rembatale samay kaas ëllëg, may naan rek Saa bu gesoo Yàlla ñu gis ci ginnaaw. Ka'san dihaaqan, Alquran wax na ko: inna lil muttaqina mafazan xadaiqa wa a'naba wa kawaaciba atraban wa ka'san dihaaqan laa yasmacuuna fiha lagwan wala kidaba jazaan min rabbika ataan xisaaba. Am na ci beneen téeréem bu muy wax it, soo déggee ay yi muy tënk téere bi rek, da ngay xam ne kooka musta noppalu, musta dallu, amutoon fu muy noppaloo ji. Xanaa bi ñu ko indee Tuubaa, ku uusuka tasqini biha daa busharatin wali qutta faydan axjala al baxra wal fulka. Loolu mi ngi ci téeréem bu mu tuddee Muqaddamatul Amdaax, tënk ko wa innaka la ala xuluqin azim. Loolu it ay wax a ngi fi. Waaye bu ñu déggee ba mu nekkee foo xam ne moom képp moo fa nekk, wétali ko fa Yàlla, doyloo fa Yàlla, war nañu la suñu bopp ba xam ñi ngi doxam déet. Ba muy wax bayit yu may bëgg a wax, waxutoo nag ma Samba, waxutoo nag ma Demba, waxutoo nag Ngañ, waxutoo nag kenn ku dul Yàlla. Ba di ko seereel sax mbindeef suñu borom yi, ndax Yàlla ma wax ci Alquran ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Géej gi dana doon seereel fi mu nekk, waaye seereelul géej gi, Yàlla la doon seereel. Xam na ne Yàlla mi ngi fépp. Li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadima al Mustafa baxra maa yumba. Yaa baxra maa yumba, yaa baxar. Walishhad, fii ak géej ngi am ba tey it, sa mbokk yépp nañ seere ne man du ma raayante gan, du ma raayal gannaaw mukk mushrik. Ku bokkut ak man pas-pas, du ma raayante gannaaw moom mukk, du ma ko wax lu ko neex, du ma ko def ci kanamam, du ma ko ko jëw, du ma bëgg mu dégg ko, du ma bëgg mu jox ma ko dara wala ma di ma neexal. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama jamba. Foofu it wala suñu laaj suñu bopp ba xam fu ñu ci toll. Raayalante gannaaw moom dane du ma ko def mukk. Ba ba muy waxaat leneen, ba ba muy ñëwaat fii waxaat li, waxaat leneen lu bokk li mu waxoon, te loolu mënta am. Kon la ma waxoon mooy wey. Am na feneen fu muy wax ca kanam ne qad qultu, waxoon na ci téeréem ne fu ngeen gisee ma ne qultu, maa ko waxal sama bopp, maa ne moo fa teew. Waaye qad qultu, waxoon naa bis bu yàgg, baytan wa huwa xayru shaahidi wa laysa man samia kal mushahidi. Dégg naa ko lu mu bari bari, bu doon 100 baat la, jenn gis naa ko mooy gën a wér. Waxoon naa bu yàgg ci aw bëy te nee na mbind lu fi sax la, ne kiy dégg ak ki ne gis naa ko duñ benn. Lam bindoon mooy xanitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Loolu mi ngi ko waxe ci téere bu am solo boobu muy tënk jaar-jaar yi bi mu jógee Mbakke Bari ba fi mu jaar bañ jàpp ko ba yóbbu ko fenn fu nekk lam fa wax. Bokk yi, wéet am na ñoo xam ne bu ñu ko defee rek wax lu ñu leen di nettali wala ñu def ko, waaye ña ko fekke woon la bëggoon lool ñu ñëw fekke ko wax lañ gis ci moom. Ka sant Sëy ñëwoon Njaaréem, dana nañ ko ubbil fépp te yóbbu ko ci jàkka ja, te lu mu xam na ko wax, lu mu ma xamal na ko wax. Loolu yombut de. Lu ma diw xamal na ko wax, maa la xam ne loo xam waxal. Loolu ana fu ñu ci toll ak moom?
Bokk yi tatxiya bi ma doon wax léegi, ana kan moo waaj ba jekk ngir ñu jàpp ko yóbbu ko fu leen soob ba mu soob leen ñu delloo si? Kan moo waaj ngir loolu? Boo ko du wër doo gis ñu bari de, ndax da ngay dégg ñu ne njariñ loo fekk foofu royuñ ko fa. Ñu baree bari biñ ne dégg ne jàpp nañ ko, dañoo lal di dellu fañ jóge woon, ñenn ñi réer. Loolu wér na, lu wér la. Bi mu dellusee ñi mu fekk bariwuñ de. Toll na jamono yoo xam ne kenn bëgg koo xam, kenn bëgg koo xam, ndax defe nga ne boo ne xam naa ko ñu jàppale yóbbu la. Moo tax ba Sëñ Abdou Lahad Mbacké di tànn lu ab chef de village ci Touba ay années 70, bokk na si ñi mu ko wax Sëñ Modou Bousso Dieng, nee na ko seetal ma koo xam ne dañ na ak réer te am na reer, te buñ doon rey murit yi du ma murit, du tee ñu rey ko. Bokk yi ñu bari dawoon nañ dem de. Am na ku Sëñ Abdou Lahad Mbacké wan ay këyit yuñ laajoon ay nit lu ngeen xam ci Sëñ Tuubaa, ci borom Tuubaa, lu ngeen xam ci moom. Am na ñi ci gën a yomba dégg seen wax daay mooy xawma ci moom dara. Defee ne buñ ci xamee dara rek am na tegu ci seen kaw, mu ne ak ko jaroon. Ndax bokk yi ku taxaw ci kaw suuf si te nekkatu fi santaane suñu borom mi ngi yàq suuf si, te wallahu la yuhibbul fasad. Lii wane ak wéeroom ci suñu borom bokk na ci bayit bi may bëgg a jàng. Wajjahta lii itlaaqa malikin malik mustaghniyan an al muluki wassuluk. Day fekki laa udaahinu mushrikan rek, ndax système rek la. Ku mën na say loxo rek soo ko soppi ba dëppale ko ak diine, benn système rek la. Loolu mi ngi ko bind ci xasida gu ñu bari meen, dañ koy jàng ko jàngaat rek. Mooy gim tënki bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna farixina bima aataahum allahu min fadlihi. Mooy bara anil baaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraad. Moo tax am na lu mu wax ak ñun, nee na su jamono doxee ba dox, nit ñëw sama gannaaw di tedd ba yàgg mu di ma gor, bëgg maa gor, li ma yor ump na ko, di ma jéem a gor nag mooy bañ koo defal dara, royoo ko ci dara. Bu ñuy fàttaliku bis bi doo ci duñ mënuñ laa joxoñ ci dara, benn taxawaay bu wér. Loolu murid bu nekk war na ko bàyyi xel, ak jullit bu nekk. Fa man saa kawni xadima nabi lada xiyaabi fa lam yaarif xafaaya jamilati, kooku xamul lu ma ko defal. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Loolu it mi ngi ci Jazaawu Sakuur. Am na fu muy waxee it ne may gi ko suñu borom may, bi ko ñu gaa yu baax yépp gisee, ku nekk bëgg na ko, ku ne bëgg naa am loola. Hibaatu dil jalali wal ikram lii xalladat muraghib al kiram. Loolu mi ngi ko bind ci téeréem boo xam ne mi ngi ko tënke jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannata. Lii ma Yàlla may, ku bëgg lu baax lu te dutu ko nangu mukk, ku bëgg lu baax lu nekk bëgg na ko. Moo tax fu way nekk ci adduna bi gannaawam di wooteel suñu boroom, di ko jaare ci lislaam, mi ngi koy liggéeyal bu ko xamee ak bu ko xamul, ndax daa bëggoon yaa liggéey bi tasaaroo, daa bëggoon fu ne mu taxaw fu woote fa. Kay woote nag lu mën a woote su fekkee ci lislaam la nekk, na xam ne bu ko xamee bu ko xamul mi ngi koy liggéeyal. Te ku bëgg a doon dara ci lislaam war naa sant Yàlla, dootu doon lu ab jullit, ni ko Sëñ Fallu waxee woon ci kuñ ne ko woon day seex seexlu, mu ne ginnaaw day seex seexlu la war naa sant Yàlla ndax dootu doon lu dul ab taalibe. Saa su ne da koy séentu, day séentu ceex te mi ngi ci taalibe gi su boobaa.
Bokk na nag ci ay mayam yu ko Yàlla may, topp gi ko nit ñi topp ci seen coobare. Loolu ci ay mayam la bokk. Te benn xakim nee na, ku nekk nee nañ moo ko wax, waaye ki ko wax mën na cee bañ a am solo, waaye li mu wax moom la ñuy xool. Mu ne maa leen di moom moo daa am fitna juddu, waaye moom dañoo ñëw ne ko yaanu moom. Bokk yi, yaanu moom jooju nag, ñooñu ñëwal seen bopp, boroom cër yu mag lañ ci sëriñ bi, ndax ci mayu suñu borom gi lañ bokk. Ñooñu am na lu war ci ñoom, mooy bokk na ca lu bari la, ndax ñoom desewuñ dara ci seen bopp. Suñ fa lu nee na woon ku joxe boppam desewul dara. Bokk yi, koo xam ne ak njabootam, bu dee góor ak jigéen, boo ñëwee këram, ku la ku fa nekk, ku fa des yaa ko fa bàyyi booy dem. Bu dee alalam, loo fa gis soo ko fa bàyyee dalaa soob. Kooku am na cër bu rëy boo ko war a delloo, war nga ko delloo weccutam. Bokk na ca bis bi ñuy waajal, nga xam ne ku man dem, ku mënul dem, am na ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy ruusaanu ba bis bi jàll, ñu woote ne ñëwoon naa waaye dama amul lu ma nuyoo. Ndeysaan, delluwaat. Am na ñoo xam ne dàq nañ leen fañ daan liggéey ndax jaral na leen ko. Am na ñoo xam ne dañuy leb bor yu diis gann, ndax lan? Mënuñoo ñàkk dem. Suñu delloo danañ toog lu yàgg duñ nelaw ndax nu ñu koy fayee, waaye dañuy fay ba desal. Ñooñu nag, bokk yi, suñu wuysee am na luñ ja lu yey ci ñoom, mooy duy leen bañ fees dell ci pas-pas te bañ leen a wan adduna kese. Kenn gënu, kenn ëppale ko woon adduna, li ñu tuddee adduna, kenn ëppale ko woon, muy alal ak alal ak xeetam, xeetu alal yépp dañ ko fa daan jal ba lu ca gaaw a yàqu-yàqu, ndax mën naa toog biir du fa agsi. Bu dee lu ñuy sol noona, moom day moo daqoon solo ci ñi ñu xamaguñ ci dégg. Lu bari si ñun bu ñuy dem fenn rek la ñuy waaj ba su ma ne ñun nag, ñun taalibe yi, góor ak jigéen, jigéen ñi bari na ci bu ñu soloo seen doom na leen fi ngeen jëm, ndax miinuñ ko ci ñoom. Waaye moom am soloom fu mu daan jëm te jàkka ja, bis bu set juróom yoon la daa solo. Nee na gan kenn du ko indil yàpp wata boor, yàpp bu fanaan wata boor rek, lu bees peq. Doyloogu Yàlla it àggoon na ci ab laj ko lañ lu mu seer seer benn yoon la koy sotti ko, du bàyyi xel dara ëllëg, xam na ne ëllëg Yàllaa fa nekk. Waxtaan nañu ak ña ko daa fóotal, ñu daa fóot ay yéreem, yàgg na boobu ñu bare ngi dund ci ñoom. Ñu ne kuy fóot li muy jëkk a def muy xooj mbubb mi ci ndoxum kese. Ndoxum kese moomu nit ñi dañ ko daan jëkkante ndax laj ko lañ kese lay doon. Ca lañ ko lañ leen ca ñoroon booba, ñoom laj ko lañ kese la leen ci ñoroon booba. Saa boo ko ubbee ñu ne sa laj ko lañ bu fa ko jëlee, benn yoon la koy sotti ko. Waaye am na ci doomam yi koo xam ne joxe na misaal mu mel noonu, soxna Maymuna Mbakke mii nga xam ne moo fi mujj jóge. Dafa am waaju jóge bitim réew yor ñetti biteel yu cher yooyu laj ko lañ. Benn bi mu am gu mu ko yët, kooko ne ko laj ko lañ bii dama ko wër, dafa ko naan dutuma ko mën a am. Kooku ku ne xam ne du ko sotti ko benn yoon, yaakaar Yàlla day laal par tuuti. Mu yët ñaar ya soxna May ne ko bii yaa ko moom, bii dama bëgg nga yóbbul ma ko, so seet ko la soo nga joxal ma ko ci sa bokk yi.
Mu ne ko bii duma ko jël, bii duma ko jox sama mbokk mi ngay wax, yeyowuma ko, kooko yeyowu ko. Xam nga ku ko yeyoo, ki tax nga yor alal dem fañ koy jaayee jënd ko, fayal ko, mu dugg ci réew mi, nga paas dikk, taxuma duma ko xaaja xeeñoo, dama ko yóbbu ba ca kooku ma sotti ko fi ba mu jeex takk, bi ma joxee sa bi ma joxee bitel ma barkeloo ko. Loolu aw yoon la de. Luñ la jox nga ne yeyoo naa ko, sëñ bu mag bi nee na ci la gàtt xel tàmbalee, ci la yam. Moo tax nit ñi buñ ñëwee war nañoo duy ba fees dell ci luy dëgëral seen pas-pasub diine, aqida, luy dëgëral seen pas-pasub taalibe muy iraada, ak it fàttali leen ne ab murid, wax naa fii keroog ne murid am na ñu ko tudd laata Sëñ Tuubaa di ko tuddee ay ñim àndal, tur wuñ bokk la. Bari na ñu koy tuddoo te xamuñu sax fu Sénégal nekk. Waaye bu dee Sénégal la, ku koy tuddoo yow xam nga ne war ngaa xam ne bis bi dikkee lu mu néew néew li sëñ bi bëgg war nga koo bëgg te wuti ko. Ndax may yooyu may wax ak yépp, kaas yooyu di rembet, doon ko ci sant wi mu doon ci baayam, doon ko ci sant wi mu doon ci waajuram wu jigéen wala wu góor. Jàmbaar lañ nag, ndax teg nañ ko ci aw yoon ba mu seen dëkk ba, waaye wàññi ko wut, dafa wéy ba àgg. Kon mayam yooyu gannaaw taalibe yi ci lañu bokk, taalibe mi duñu ay niti caaxaan. Sëñ Fallu nee na woon murit du alali baadoo la, mënu koo doon, ndax Yàlla moom moo leen moom, te ku ko soob la koy may, te may nekk Sëñ Tuubaa lu bari. Ñi xamagun rek lañ xamagun, waaye ñi xamagun mën naa am sax bu duggee seen loxo ñu duutuñ ci jot, ndax yor ko tax xamoo ko, bañ ko yor sax moo gën, bañ ko yor te xam ko sax moo gën, ndax danga ko wuti. Waaye bokk yi wari si nay waxtaane bu baax a baax fa sëriñ bi doon jéer tam sori lool ba natt bi ko dal dal ko ci, te kenn ku ci nekk it fas yéene teg sa tànk ca foofee mu doon joxañ. Te loola nag ñi am waru garu leeral la leen ko, mooy ñi leen woo bañ dikk, ñi ñu woo bañ dikk ñooñu ko war a leeralal ba bu ëllëgee gi si biir booy nelaw sax buñ la yaayee nag lu mu doon nga mën ko nettali. Du ab yëg-yëgub kese kese, du nii laa ko gise, du nii la ma doye, du nii lañ ko nettalee. Su ko doonee day ruus di ruus ba ba muy jeex, te du mas a jeex. Lu Yàlla joxañ, fu Yàlla joxañ du bank mukk. Moo tax mu ne laaj bi ma laajoon léegi, kuñ ko mën a tudd ak cër buñ ko mën a jox, sëñ bi wax naa ak moom kooka. Man shakka fi dalika fal yujarrib, wa man yujarrib baa bi tagarrubi. Képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo ak noo ko mën a tuddoo te xalaatoo waaj ba jekk ñu ñëw génn la sa kër, sa njaboot di xool, nga wan gannaaw sa alal di ko xool ba seeni toog te xamoo foo jëm, ñi lay jël si xamoo ci kenn, waxuma laa di xam fu ñu la jëme. Nee na ko weddi seetal, ah buntu baa ngi ubbi ko ba tey. Am na wax yoo xam ne dañ koy raay raayal rek, soo wax ñu ne Sëñ Tuubaa ñu su jàmm la woon, loolu mënut a wér. Lan moo tudd jàmm? Koo xam ne jàpp nañ ko fanweeri at yu teg te nitu jàmm la woon, luy jàmm? Xanaa kay bañ ko la jàpp ak bëgg ñu limaale la ci niti jàmm yi, ci nañ tudde jàmm ñoom, moo waral ñu naan daa bokk ci ñi gëm ne buñ la pesee ci sam ndeyjoor jox ko càmmooy ba. Déedéet, ku dem ci mbindam da nga ca fekk waylun lahum, waylun lahum, waylun lahum, tabban lahum, tabban lahum, tabban lahum.
Bay wax ak ñi nga xam ne sax du ñooña. Waylun liman ila nasara maala. Far nasara la tudd. Xam na ñi mu ko séqaloon bu baax, xam na liñ bëggoon ci moom bu baax, waaye ñoom am na lu leen ump ci lim bëggoon. Buñ ko xamee woon nii, mën naa demee neneen, donte lu amagul mu ne su ko àtte. Waaye su waxoon jàmm, lañ tudde jàmm ñoom mooy nangu, du dem. Bu nangu woon du dem fenn, du dem. Dañ koo xool muy bañ, am lu mu bëgg. Lu tax ñu war ñoo wàññi ñuy nangu di dem rek ba kañ? Daw jéeg bokk yi ci colloque bi fi amoon, am na benn Béninois ku dëkk Bénin, di boroom xam-xam, nee na te ñoo topp tubaab yi ci lañ def Sëñ Tuubaa. Benn waaye na waddat ne ko sëñ bi jéggale woon na, lu ci yoonam. Man de xawma ku jéggale, waaye su fekkee ci murid yi laa, man bokkuma ci. Te dana bari lool ñoo xam ne mënuñoo jéggale. Lu daw yaram lay bëgg a nettali. Koo xam ne kooko it mënut a jéggale. Kooku dañoo ànd. Kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa mooy waajuram. Ñu ne oto bi ngeen yore amagut numéro, dañu koy nangu, jàpp ki ko doon dawal. Ñu yàgg fa lool, ndax kañ ànduloon dana ñaan leen ko, kooka ne duma ñaan. Ma ne ko fu mu waaj kii, fu mu dee ma dee ma, doon dañ fi fanaan. Ba ñëpp demee, ñu des fa takk der ya. Kooku ne léegi lu ngeen bëgg? Ñu ne ko yóbbu ñu ci kaso ba ñu noppalu ji. Waaye ñu ne ko nga ne sëñ ba moo ko ne yóbbu ñu ci kaso bi ñu noppalu ji fa. Kaso jëruñu xuppe, jëruñu tiitale. Ne ko man sama baay bi muy gën a àdduna bàyyi nañ ci kaso bi. Kon bokk yi, nañuy wax li Sëñ Tuubaa wax, nañuy wax li Sëñ Tuubaa di wax. Loolu mooy des ci xol, mooy dëgg, moo ko fi, moo ko tax a agsi ba fii. Ña ko doon waxtaane daawuñ ca dolli, daawuñ ca wàññi, daawuñ seet lu neex nit, daawuñ seet lu naqari nit. Koo xam ne nag ba bàyyam di gën a àdduna ci kaso la bàyyam maamam nekk, kooku mënut a jéggale, du jéggale mukk ci àdduna. Xaw ma daan, xaw ma nag ni muy def, waaye jéggale moom du mën a am. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, te foog fekkeloo na ko ay at, te sa at mu jot ñuy nafaraat daaw ba ren, ana luñ ci roy sëriñ bi, ana luñ ko ci defal, te bu ñëwaatoon du ko dindi. Bari na kuñ naan bu Sëriñ Tuubaa del, bu borom Tuubaa del si waatoon doo toog soppi sa toogaay, dañ koy nax rek. Ñéppay soppi seeni toogaay, ñéppay soppi seeni toogaay. Ku mus sa dallu, mus sa noppalu, 75 at yi mu am, 55 at yépp ciy natt la ko nekk. Te am na ñu dund lu ko ëpp, te kenn musu leen a woo, te kenn musu leen, waxuma di leen jàpp. Yaxfirullahu lana wa lakum.